DJ, voilà, Badou ak El Hadj Diouf, ngeen ñëw jox seen son, ñu préparé ko comme ça ñu yéegal leen léegi tout de suite. À tout à l'heure. Yes sir. DJ, play ñu dem. Yes. Okay. Voilà, merci.
Moom rek.
Tout le monde. Hey, tout le monde. Ci kaw. Kaalay kal. Ci kaw. Ok, dëkk naa beya ba pare. Eh, fii la bëgg a gis stade bi nii nii. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. Hey, three, two, three, two, one, let's go. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw. Another kaw. Loxo yi ci kaw, loxo yi ci kaw.
Fii laa ne.
Tey lii mooy làmb, lii mooy làmb. Gaa yaa ngi làmb de, li gaa naan làmb du ñu dañuy làmb ne waaw waaw làmb.
Yes, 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 micro. Yes.
Masi laa ngi noonu. Masi laa ngi noonu. Borom Fandé mi ngi noonu. Borom Taïba Ndiaye.
Serigne Mor.
Yes. Yes. Microphone. Yes. Yes, test micro. Yes. Yes. Yes, test micro. Yes. Test micro. Yes.
Saa ma mu ñëw.
Yes, allo, test, test.
Atalan. Atalan.
Baax kay.
Ndeysaan, tey naka ngeen waajee open press bi?
Waaw, waaja comme naan waaj rek, ñaan Yàlla may ndam le 1er janvier incha Allah, mais waaj na waaj mucc ayib abisa waaw.
Tey naka ngeen waajee li nga xamante mooy seen mbër bi di Modou Lo, mu war a dajeek le 1er janvier Boy Niang?
Waaw, waaj na comme naan waaj yéen ko may rek, bis la rek, bis mu taroon bis le 1er janvier incha Allah, lu mu guddi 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 guddi, roi Parcelles lay fanaan.
Dégguma.
Lu mu guddi guddi guddi, roi Parcelles lay fanaan incha Allah, loolu amul sikk.
Sëñ bi, li ngeen ko wax, fu ngeen ko wéer, si ñaan wala si lan, si bëre wala lan?
Ñoom fi ko teg rek, ñu fa lañ ko teg. Ñoom teguñu combat bi si bëre, si ñaan lañ ko teg, ñu fa lañ ko teg.
Si ñaan ngeen ko teg.
Waaw.
Le premier janvier.
Ndam li fi lay fanaan incha allah.
Combat bi naka la war a mën a jeexee, sëñ bi?
Dañ koy duma daan ko, combat bu gaaw lay nekk. Dañ koy duma daan ko. Le premier ñoo ko moom. Couronne bi joxeguñ ko de. Roi bi. Billahi wallahi wa taala fi lay fanaan Parcelle.
Yéen pare goo leen si li nga xamante moo di roi bi.
Franc da see war a foo. Franc da see war a foo, xale yi Parcelle foo si. Nañu Yàlla fa car rek ba le premier janvier incha allah. Lépp dina leer. Waaw, le premier janvier lépp dina leer incha allah.
Guddi guddi Parcelle la.
Guddi guddi roi bi Parcelle lay fanaan incha allah. Jaar naan baax a baax a baax. Yéen jàmm rek.
Mais sëñ Mor, dañ la fi gis, gis fi Masila, gis fi Sa Touba, coalition boobu ngeen def lan la?
Ñooy roi des arènes ñu maaraay. Ñooy seen roi des arènes.
Dégguñu, waxaatal.
Ñun ñooy roi des arènes ñu maaraay.
Yow Masila ak Sa Touba, yéen a roi des arènes.
Modou Lo mooy roi des arènes.
Eh waay.
Ñooy roi des arènes maaraay. Loolu fla bu la ñu ko ñàkk. Ñun ñooy lamb boo ñu gis lamb soo gënee Sa Touba lamb gënee sëñ Mor gënee Masila. Dañu wax dëgg ah.
Kon tey le premier moo def Modou Lo war a confirmer.
Le premier incha allah Modou Lo dina daan Boy Niang.
Seen adversaire nee na jooy jeex na de.
Bilaay day jooyaat.
Waaw, looy wax nii?
Day jooyaat de, jooy jeex.
Est-ce que ñaari adversaire yi gisoo ne am nañ différence, comme que li ki nga xamante ne mooy Modou Lo sax waxoon na ko, mu ne bërek Ama Baldé moo gën a yomb bërek ki nga xamante ne mooy.
Loolu wax la rek, wax la rek, dégg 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 la laaj. Wax la dégg dégg la laaj. Le premier janvier seetu tey la lan jeudi ay fan moo si des.
Lundi la kay, lundi la kay.
Waaw, soreetul lii leer dina leen incha allah. Boy Niang Modou Lo dina ko duma daan ko bu soobee Yàlla.
Mais combat bi ñaata minute lay am?
Du yàgg. Ñun su gaawee baax na, su yéexee baax na, waaye guddi guddi waa Parcelles lay fanaan.
Mais est-ce que duma Boy Niang dina yomb?
Boy Niang moom ñu ne moo dàq lamb, kenn mës a dóor, mës a dóor kenn mu taaw wala mu daanu. Le premier soreetul ba le premier incha allah.
Sëñ bi, combat bi mun na jeexee kaw.
Ak lu su mun di xelal roi Parcelles lay fanaan. Billahi wala wa taala. Ñun am nañ jàmm rek.
Sëñ Mor, jërëjëf.
Jàmm ci yow. Jërëjëf Talla Anne, jërëjëf Talla Anne, merci beaucoup. Tey capital du lamb tey Parcelles Assainies la. Waaw, dinañ ko dugal léegi doomu gar bi dinañ ko dugal, dinaa ko naxaat, dinañ ko dugal.